Mu génn ànd ak gone yi. Def yëfu xelam.
Waaw.
Waaw, noonu rek la. Xam nga nag sport la boo xam ne bii xele koy def nag.
Dëgg la.
Mag mu jeexal ba dem fii ci stade bi.
Waaw.
Bu ñu ràmbalee quelques minutes boo sàgganee nga bàyyi de.
Ah, am na ñu ko wane keroog de.
Ah, gis nga loolu koy taxu ma laa jàng yow de.
Keroog def na koo xamante ne moom.
Ah.
Ba mi taayee demee ñu del si waat.
Jàmbaar la mais.
Waaw, jàmbaar la. Lac Rose jàmbaar la ci Dëgg la.
Jàmbaar la bëre. Mais stade bi moom dafa luur.
Day weer ndaanaan nag.
Da lay weer ndaanaan quoi.
Waaw, daa bari de.
Boo amul Boo amul taxawaay rek. Day xaw a doy waar. Bari na combat yoo xam ne seen i borom làmb ji foofu da leen la weer ah.
Dëgg la de.
Ci biir combat rek dañoo dem bàyyi.
Mais yéen mos leen fa bëri, leen fa war a bëri Gris Bordeaux 9 juillet.
Waaw, ndeysaan. Ah, loolu muy loo xam ne lii rek c'est la première fois.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek suñu borom Yàlla may ñuy jëm ci ak jàmm rek. Di ko ñaan mbër yëpp ñaar ñu wér na am nga wér.
Dëgg la.
Waaw, bu ca bés ba rek ah Yàlla daal ànd ak ñun waa Pikine ñu duma ko daan ko jël bu ñu neex, loolu laa bëgg.
Mais père waaw, duma Gris Bordeaux du yomb de, duma Gris Bordeaux.
Ah waaw, ñun loolu bëgg, ñun bëgg ñëw ba ne kenn koo xam ne kii dañ naan sax da ngay dem rek nam mu nooy ba ñu bëre rek Malick Niang ak ñeneen ñi dañ leen bu ngeen demee ñu rey leen. Waaw, ñun ñoo, mais Yàlla baax na. Dañ ñaan Yàlla, li ma ñaan Yàlla dama ko ñaan Yàlla, Yàlla moom mooy maye.
Am na lu ne.
Mais bés waaw, merci beaucoup.
Mën nga soof ko
Mu ne waaw, merci beaucoup. Waaw, dañ ko bëgg a duma nag ba ñu koy bàyyi nangu ñu duma daan du mu wàcc wala ñu yenu ba ca kaw dóor ci suuf.
Mais ki ñu compétir du feeñ ci Ama Baldé ci bis boobu.
Ah, ma da xanaa daa bëri si wul ci stade bi rek, waaye compétir kay mu ngi koy def, ndax ku préparé ñaari combat mënoo bañ a compétir. Di préparé sa combat 4 ans, mbër mi nga war a 4 at muy daw, heure boo pare ba ñëw war a bëri si mu daw. Ah, boo compris looy def compétir ba bëgg a dee. Mais ñi mu ko seqal wala xañ na ki mu ko seqal moo nekk koo xam ne yaa ngi may dégg mënta yeggale dara. Waaw, loolu rek la. Mais donc waaye nit ñi mu ngi doon entraîné normal. Boo ko xool di nga xam ne mu doon entraîné.
Dëgg la, mais noo gisee Pokola ak état bi nga xamante
Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yóbbu ñu ci jàmm.
Dëgg la.
Bu ci bés ba muy dimanche. Ah, tey itam xale yaa ngi noonu war a ànd ak moom yóbbu ko ci open press bi. Ah, dañu ñaan Yàlla rek itam xale itam ànd ak détermination boole kook bañ a yàq dara. Bu ñu yàq dara, nañu xam ne seen morom la, seen ànd ak moom sënk ko mu dem jàkkaarloo ko yéen journalistes yi, ngeen laaj ko mu wax leen li nga xam ne noonu la war a defanteeg ki nga xam ne kii mooy ganam.
Dëgg la.
Loolu la ñuy bëri naan.
Bu laal am na qualité, booy bu laal muy mbër moom am na qualité bëre, mooy ndaanaan di jóge Lamsaar, te équipe bi muy jógee équipe boo xamante ne Ay ndaanaan fa ne.
Ay naanaan fa ne. Maxime Bergane.
Rek waaw.
Ak ay entraîneurs yoo fa nekk.
Dëgg la.
Ak ay champion mbër yoo xam ne yi mën nañ ne.
Dëgg la.
Ay champion lañu.
Waaw.
Ñoom Tidiane Faye fu ñu ne.
Waaw.
Ah, ñooñu fa nag équipe boobu équipe yi ndaanaan la fa ne.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag Wolof Njaay ne na ah lu jiw jeexul jógu fa.
Dëgg la de.
Dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla fii nga xam ne fii moom itam ku fi ñëw.
Waaw.
Ci kër gi fii yaa xam muy mbër mu mag mu dëkk Pikine.
Defar nañu bari de ci làmb.
Mbër mu mag mu dëkk Pikine bu ne jaar nga fi ci buntu kër gi fii. Yaa xam fa lay dugg la wala nga xaritoo ko wala nga bàyyee ko wala nga nijaayoo ko. Am na fu mu jaar ak yow ci waru xam-xam, am na fu mu jaar war a jaar yow ci waru ñaan, am na fu mu war a jaar yow ci fulaak fayda xam-xam mu doy sëkk. Kon dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla sunu borom may ñu tal ak fekke ba ci bés ba kenn bañ a yàqu, kenn bañ a gaañu la. Ñu dem ci jàmm, kenn bañ a yàq dara. Incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Dëgg la. Ama day voyage wala fi lay toog, fi lay pré combat bi?
Non, Ama moom actuellement nee na non, Ama moom bëkk dem rek la ñëw. Yàlla nañ mën naa dogal ci kàttanu Yàlla moom daal mu fenn tàggooguma fenn daal, te am naa yaakaar ne.
Juillet ñëw na de.
Waaw, non, juillet.
Jegewul combat.
Non, waaw, ah waaw, non, jege lan luy jege.
Pare ngeen.
Ah waaw, xanaa man mbër maa nga noonu kay boo ko xoolee xam ne.
Ama tay mu yar ay biir ak yooyu yaram bi.
Waaw, ndeysaan, di këli Waaw, ndeysaan.
Gisatu ko de. Ama bu ma gisoon mu ñëwoon.
Waaw.
Ak Ama bii.
Ndeysaan.
Am na différence.
Ndeysaan, noonu la demee moom. Xam nga nag boo amee blessure toog lu yàgg say gës na la noppalekul. Médecin ma ngi nii toog ne ko dallul, ne la dallul ba toog noppaleku.
Barke dem damay Gris Bordeaux ci làmb ji day wax sax di ñàkk di siit.
Waaw, loolu dara.
Ma ne ko Gris lam na ma billaay.
Mun bari daa naan ndox mu bari rek.
Ndox mu bari. Nee damay koos la ab le neuf bi lay koos. Mu ne ko nooy ñëwee? Mu ne ma xam nga dama doon ñëwee.
Waaw, baax na.
Xeex bu bari doole.
Waaw, moom kay noo ñëw rek. Man indaale ay bidon 5 litres di naan rek nag. Bu tàng xool bu tàngee mu wéyee. Dañu ko bàyyi de. Analyse daa xew ci réew mi.
Waaw, loolu la de.
Jeex na.
Jërëjëf.
Kontaan na ci yow.